Bon, salaamaaleykum yéen ñëpp. Maa ngi nuyu ku ci nekk rek ci turam ak santam, di ko commencé ci président Bra, Pergo, Sano ak sama frère Khalifa Ndiawar aussi. Maa ngi lay nuyu, di nuyu école football Pa Ousmane Sow bi yëpp, di leen wax ni la ngeen kontaan rek, man maa leen ko gën a kontaan, parce que je pense que Khalifa mën na nekk sama témoin ci lu bari, ndax maak ku mu tuddee école de football fu ñu jaar ci football, ci ASC Santhiane ak ci àdduna. Donc loolu lépp lu ma def rek li ma war la. Donc je pense que jeunesse su quartier bi, du ma ne sax jeunesse su quartier bi, jeunesse su Parcelles Assainies, ñu jàppale leen lu ñu war la, parce que aussi ñun fii lañu football nawetaan, joué nañ cadet senior, jël nañ fi coupe, jël nañ meilleur joueur, xam nañ football aussi. Amoon nañ ci ay ambition yi nga xamante ne dem na ba si biir mu brisé. Donc ma leen di ñaan ngeen jéem a inculquer seen bopp ay valeurs yi nga xamante ne tey de reconnaissance. Tey soo demee ku fi dem ba nekk professionnel, nga xalaat ne tey Père Go, Khalifa, ñoom Bra, Sano ñu doon sonn ci ñun, ngeen dellu ci xalaat ñooñu, parce que ñun loolu lañ ci am. Defuñu ko pour alal, defuñu ko pour dara. Ñoom ni ñuy wax li ma def moo gën a yomb ñoom ni ñuy def, parce que temps moo gën a jafe ci àdduna. Ils prennent de leur temps, leur énergie, lépp di ko def ci yéen. Donc vous leur devez du respect et de la considération. Yaa wax ni sport lenn la, c'est la discipline. Bu ngeen yaroo lu nekk mën ngeen ko am. Football kenn moomu ko, kenn moomul football. Les gens viennent de partout di nekk ay professionnels. Ku ci sérieux nga gëm ko am réussite nag, Yàlla dogal ko di nga ko doon, incha Allah. Maa ngi leen di ñaanal la plupart d'entre vous ngeen réussir ci seen sport, nekk ci ay professionnels. Aussi école de football Passeman bi, challenge yi ngeen jëm mooy championnat yooyu, ngeen jël ci les meilleures positions, nekk ci nga xamante ne nii tey mi ngi noonu. Beneen bu ma bëgg a wax rek mooy lii li nga xamante ne la su ma sañoon du yem ci 19, parce que aussi comme président Bra moom école de football Parcelles lépp la ëmb. Donc bu ko Yàlla dogalee moyens yi nekk fi, incha Allah bu ñuy defaat dañuy boole école de football yu bari ñu defal leen ko, parce que aussi ñun Parcelles lañ am. Man awma discernement 19, 16, 15. Amuñu discernement boobu. Ñun li ñu xam mooy ñun Parcelle moo ñu ñor d'abord. Suñu sañoon Parcelle mooy nekk ci kaw, suñu sañoon USPA day yéeg première division. Loolu mooy suñu ñun, loolu mooy suñu yéene. Donc foo mën a toog di ko ndamoo, di ko sago, parce que tamit nit ki li nga am mooy fi nga dëkk. Maa ngi leen wax di remercier ñëpp, di remercier Khalifa plus particulièrement, vraiment di ko remercier bu baax a baax. Sama mag la, daf may conseiller tout le temps, tout le temps, tout le temps, di encourager booy yi, di leen wax ne maa ngi seen ginnaaw. Lépp lu ngeen soxla ci école de football bi, bu ngeen ma woowee, incha Allahu rabbi dinaa ko def ci kàttanu Yàlla, parce que aussi man loolu laa am, jàpp ci ba mu mën a baax. Lii nag du dara, li matériel kese la. Li ëpp solo rek àdduna mooy les relations humaines. Lii du dara, muy xaalis, muy matériel, loolu lépp dafay jeex. Relation humaine mu ëpp solo ci àdduna, mooy nit sa diggante ak nit noo koy sàmmee. Donc j'appelle tous les jeunes à plus de modestie, à plus d'humilité, ñu jàppalante, xam ne àdduna solidarité la. Merci beaucoup.
Defal ko sa quartier sax laay wax, mais aussi jeunesse Parcelles yëpp, ndax ñi nga bokk tamit ku nekk xam nga fi nga jóge. Li nga def nii moom franchement amuñ sa fay. Dëgg la, mënoon nga ko def feneen, mais choisir nga ñu. Yàgg na, yàgg nga ko def sax laay wax. Yàgg nañ la dégg tamit si lu ne musuñ ne Mansour moo def lii lu ñaaw wala ci lu baax rek lañ la xamee, te Yàlla na continuer noonu, Yàlla na sa jàmm yàgg tamit. Li nga am yéene defal ñu ko, Yàlla na ko Yàlla fay incha Allah. Au nom de toute l'école de football, nous te disons merci. Yàlla na la Yàlla fay sa xol, Mansour.
Si de Aboubacar Sy bi ñu yaakaar, li mu mën ren déwén Yàlla mën lu ko ëpp. Bu ko neexul mu def ko feneen, bu ko neexul mënoon nañ ko laaj mu jënd 3 bal wala 4 bal jox ñu. Mais aussi tamit di remercier tamit Papa Sow. Papa Sow ba école football bi taxawee depuis def naa 2012, comme nii la def, jënd loo 3 jeux de maillot, ballon, tout, ñëw indil ñu ko. Moom tamit du ñu bàyyi, saa yi ñu tasee tamit xelam dina nekk si xale yi, mais liggéeyam ak jotam moom moo ko mayul souvent mu muy ñëw wala tamit muy bàyyi ay yitteem. Kooku tamit dañ koy ñaanal lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Ah, combat bii mu jëm Yàlla may ko si ndam bu set wicc. Waaw, donc vraiment daal président Mansour, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, presque li nga def nii quartier bi amul ñeneen ñu ko mën a def, mais tamit yaa ngi koy def, bàyyi woo sa loxo fenn fu ñu la woowee pour école de football bi nga def ko. Te vraiment xale yi tamit ay ndaanaan lañ, nekk nañ ay xale yoo xamante ni ñëpp si quartier bi lañ dëkk.
Am na ñoo xamante ni tamit dëkkuñu si quartier bi, ñii ñu ngi dëkk ay 20, ñii 17, ñii HLM Grand Médine. Tamit dafa baax tamit pour nga xam ko. Waaw, am na ñoo xamante ne xam naa xàmmee nga leen fii, mais nekk na tamit ay xale yu am talent, discipliné. Donc tamit dañ leen di laaj tamit sport étude, parce que yaakaar naa loolu mooy lépp. Xale da ngay jàng di football, te ñu ngi leen koy laaj, ñu ngi suivre si loolu. Voilà, beneen bis des mooy année bii di ñëw, suñu objectif mooy dañ la koy ñaan rek, dañu bëggoon compétir championnat académie Dakar yi, parce que tamit booy xool am na école de football yu nekk fii, ñoom dañ koy compétir, mais ñun vraiment am nañ talent boo nga xamante ni chaque année suñu compétition yi fii, bu ñu demul final, demi final la ñu yem. Te tamit loolu bëgg nañ ko, te xam naa tamit loolu doo ñu si bàyyi. Voilà, di bàyyi li des rek président Bara mu am lu mu si sànni.
Nuyu ñu fi teew ñëpp, di rafetlu jotaay bi. Man jotaay yi mel ni ku ma ci wax dama ciy sawar a ñëw. Di nuyu bu baax a baax suñu frère Mansour. Sànq rek maa ngi koy dégg loolu, maa ngi naan ko li nga def nii Parcelle moo ko soxla, ndax tey boo xoolee école de football yi bi ñu commencé Parcelle ba léegi, délinquance yi wàññeeku na, xale yi amatuñu sax temps pour dem di dem ay plage wala dugg ci ay détails yoo xam ne waruñu ci dugg. Kon donc loolu sant Yàlla la, muy liggéey bu mag boo xam ne école de football yi ñoo ngi koy def pour le moment. Di gën a ñaaxaat yéen ñi nga xam ne yéenay jeunes yi, ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. Football métier la, mais tamit jàng dafa am solo ci surtout ci xale. Footballeur war na mën a jàng ba bu demee ñu tegal ko contrat professionnel, mu mën a xam les clauses et yenn détails yi nga xam ne dina ko mën a xamal boppam. Côté boobu maa ngi leen ci gën a ñaax bu baax a baax a baax. Mansour, li nga def tey vraiment geste bu rëy la, geste bu mag a mag a mag a mag la, te yàgg nga ko def. Ñun Parcelle lañ dëkk, te lépp luy xew ci biir Parcelle xam nañ ko, ci surtout lu jëm ci côté sport. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, li nga def nii Yàlla la ko suñu borom fay. Ndax ñi nga ko defal ñoo ko jaral defal, mooy la jeunesse. Réew mënut a dox sans la jeunesse. Yéen yéenay yaakaaru réew mi, yéenay yaakaaru unité 19, yéenay yaakaaru unité 20, yéenay yaakaaru Parcelle, yéenay yaakaaru Sénégal. Te ki nekk seen ginnaaw di filmer nii mi Abou Koli dafa war a mën na war na mën a nekk yéen seen bopp rek benn référence. Muy jeune la, kenn mësu ko gis si lu ñàkk fayda, kenn mësu ko gis si loolu dul gëm boppam, gëm liggéeyam. Bu waree entraîné ji, entraîné ji, bu waree liggéey, dem liggéey. Kon donc vous avez des références de seen loolu lu yeneen jege yoo xam ne tey fu ñu génn nit ñi dañ leen di jox cër, respecté leen. Vraiment di gërëm tamit seen encadrement mi Xalifa, ñi nga xam ne ñoo leen wër ñëpp, seen secrétaire général Grand Go mi nga xam ne tey moom suñu mentor la ci mbir yi, moom moo ñu jiitu ci mbir yi. Te ñu naan mbir yi ku la ci jiitu rek mën na la wax fi ngay toog. Mu nekk grand boo xam ne grand bu disponible la, xam métier bi, xam bu baax a baax a baax li muy def ci football. Kon donc da ngeen am chance, am ngeen chance yéen les jeunes de Pa Ousmane Sow, am ngeen chance. Chance boobu nag yéen a koy saisir. Vraiment ñoo ngi rafetlu vraiment teewaay bi ñu teew fii. Mansour, vraiment Parcelle ñëpp kontaan nañ ci yow. Waaw, te vraiment ñoo ngi kontaanaat, kontaan kontaan bu baax a baax. Njawar lii moom dafa war a wër fépp. Waaw, pour yeneen jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Parcelle mën a roy ci moom, ndax lu baax soo koy def dañ ko war a fësal, dañ ko war a fësal ba Sénégal gépp xam ni tey un jeune boo xam ne tey bu ko neexoon xaalisam mu jël ko dem def ko feneen. Te lii rek ngeen gis, côté social mu ngi def lu ëpp lii.
Nuyoo bi dama koy commencer d'abord ci suñu président bi nga xam ne moo ñu jiite association bi nga xam ne tey jii moom moo yor école de football yi nekk ci biir Parcelles yëpp. Bara, yow dama lay ñaanal Yàlla, Yàlla oyofalal la liggéey bi nga yegg, may la wër aussi tamit pour au moins nga mun a topp yëf yi ba mu yegg fu nga ko bëgg a yëmale. Yal na la Yàlla sàmm. ISPA bi nga nekk aussi tamit di ci yëngatu, nekk mu nekk yëfi Parcelle, yal na la ci Yàlla may ndam lu kawe sa njort ci barke Seydina Mohamed. Ñëpp dañu bokk ci ñun ñëpp dañu bokk ci yëf yi di ci yëngatu. Moo tax tey jii boo jiitee yëf yi, dañuy ñaan Yàlla mu oyof ci sa kaw. Loolu laa amoon lu ma lay dënku, rafetlu sa teewaay aussi tamit ci li nga def nii aussi tamit, parce que président dafay disponible. Tey jii luñ fu nit xew rek, tey jii da nga war a jóg dem foofu la ñuy xamee yëg-yëgi nit ki. Est-ce que xam nga critique nag du ñàkk bras.
Critique du ñàkk, mais tout le temps rek critique bu ñu ñëw rek de jël, jëlal rek, moo lay jëmale kanam. Bul ci ut noonu, bul ci ut dara. Est-ce que yaa ngi comprendre? C'est difficile nag, n'est-ce pas? Loolu laa amoon li may wax. Monsieur Ba, gars yi ñu ngi lay ñaanal li nga mënoon da nga koy munaat. Man du ma la ñaanal loolu, dama lay ñaanal Yàlla gudd fan, parce que xam naa ne di nga ko def, parce que loo xam ne nee nañ sa habitude la. Kon dama lay ñaanal Yàlla gudd fan, parce que xam naa ne doo fàtte, doo ñu fàtte. Dama lay Yàlla gudd fan. Lépp loo xam ne yaa ngi koy antu ci àdduna, Yàlla oyofalal la ko, Yàlla sàmm la, sàmm sa njaboot, may la wër, taxaw la, taxawuñ sa njaboot. Vraiment lii dafa rafet. Tey jii ñun dañu nekk ci benn affaire, benn tâche bu métti, mooy maanaam mën a Xalifa. Tey jii bu ñu jëlee xale yi dajale leen ci koñ bi, d'abord encadreur dañuy jël référence ci moom, parce que nit du jël doomam dënk ko n'importe
Lépp. Mais ñun ñu ngi lay delloo kàddu bi, wal na ne li nga def lu rëy la si ñun, ndax bien vrai, même boo amee initiative, am engagement, boo amul les conditions qu'il faut, doo dem fenn. Donc loolu nag ñun mun nañ ne lu ñu kontaan te mënoo ko xam, mais Yàlla rek mooy fay. Yàlla na la Yàlla fay. Donc di encourager képp ku fi teew, surtout grand bras. Donc ñu lay féliciter, di la encourager ci mission bu ñu la denc tam. Yàlla na nga ci am ci ndam daal. Yaa ngi sonn pour Parcelle, Yàlla na nga am ndam. Donc Xalifa lépp. Mais ñun ñu ngi lay delloo kàddu bi, wal na ne li nga def lu rëy la si ñun, ndax bien vrai, même boo amee initiative, am engagement, boo amul les conditions qu'il faut, doo dem fenn. Donc loolu nag ñun mun nañ ne lu ñu kontaan te mënoo ko xam, mais Yàlla rek mooy fay. Yàlla na la Yàlla fay. Donc di encourager képp ku fi teew, surtout grand bras. Donc ñu lay féliciter, di la encourager ci mission bu ñu la denc tam. Yàlla na nga ci am ci ndam daal. Yaa ngi sonn pour Parcelle, Yàlla na nga am ndam. Donc Xalifa.